الأقصى، في المسجد الأقصى، في المسجد الأقصى وفي كل مقام. جاد عليهم بالخطاب مشهور تفضلا لدى القيام، تفضلا لدى القيام. جعل وسيلة الأنام وخصه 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 بأعظم الأعظام. جاد عليهم بالخطاب شهور تفضلا لدى القيام، تفضلا لدى القيام تفضلا لدى القيام تفضلا لدى القيام. إن المراد من إيجاد الخلق إيجاد أحمد لفتق رتق أكرم من تظله الخضراء وخير من تظله الغبراء. أكرم من تظله الخضراء وخير من تظله الغبراء. أعلى المراتب شهور.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu del siwaat rek ci seen rajo Baol Média FM, seen mbokk seen xarit Ndongole Moustapha Thiam feggoo fekk Oustaz Mbaye Ndiaye ci seen émission ajuma gu jot rek, l'islam ak jamono, ngir lépp loo xamante ne si rek information la ci biir réew mi, rawatina diwaan bi nga xamee ni fii la ñu féete, lu ca lislaam wax lañ ca war a dox ba nga xamante ne si dana mucc ayib ci mbooleem liggéey boo xamante ne si rek moonu war, rawatina ñun jullit yi nga xamante ne si ku ci nekk rek da ngay jël lislaam ànd ak moom di wéy ngir mu mën laa jariñ sa àdduna ba yomal xiyam nga mën caa am la nga xamante ne moom nga doon wut ci àdduna ngir mën koo def yóbbal yóbbaale ko. Bu ko defee rek niñ leen ko waxee rek saa su nekk ci seen rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci diwaanu Mbàkke, tabla caabi xàlluwa dëgmal dëkk bu sell ba, di tuub tey jéggalu bu baax a baax nag ci waxtu wi mu mel ni mi ngi sori lool, te xam naa ne liñ ñu dese ci waxtu wi sori bariwut lool, bañ am ñu bare bari yoo xam ne war nañ ko fee faram-fàcce ak Oustaz Mbaye Ndiaye. Ni ngeen ko xamee saa su nekk rek bu teewee indi lu bare bari ci wàllu lislaam, len lu ci nekk rek ñu di ko dégg mbaa ñu koy gis ñu mën cee waxtaan ci lislaam. Waaye nuyoo yëpp rek dañ koy jël teg ko ci loxol Serigne Mountakha Mbacké, ñaanal ko mu yàgg fi te wér ci umma islamique bi yëpp. Nuyoo boobu dañ koy jàllale. Su ko defee rek dañuy daal di jox yaa Oustaz mi nga xamante ne si mi ngi teew, ndax waxtu wi ñu njatt rek moom moo ko waral. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Bismillah, auzu billah, inna waliyallah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo am nuyoo, di siyaar baax a baax, di wax nawwir fuaadi wala srax sadri waj al jihaadiya ka yow badri wala barik fil banina wal banaat bi sooratin awlo radiyat. Di ñaanal Cheikh Muntaxa, di ko wax ni ko moom Cheikh Maodo Muntaxa fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiran asabil kasri.
Teg nuyoo beeg siyaar bi lépp nag sa loxo nga jàllale ci mboolem kilifay diine yi ak kilifay yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi ak kilifay seex yoonu murid yëpp. Di siyaar suñu waajur wooye ci Touba Darou Khoudoss, Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaan Yàlla yàgg ak wér. Jërëjëf Cheikh Moustapha.
Jërëjëf yaa Oustaz, kàddu gi am na solo, macha Allah. Xam naa waxtu wi rek moo ñu tënk ba ni nga xamante ne si rek mooy nuyoo yi ak mboolem auditeur auditrice yu Baol Média, fopp nañ nuyoo boobu rek dëxañ ko ci biir nga boole leen ci 88 628 19 05, ni ngeen ko faral di defee rek, foofu la ñuy jaar ngir jaar ci buum googu agsi ci jataay bi di l'islam ak jamono, comme niñ koy doxee. Tey jii nag ñu fas yéene faram-fàcce ci ñaar mbaa ñetti ponk yoo xamante ne si fës nañ cee yaatal. La ca jiitu rek xam naa mooy dañuy daal di ñëw ci lislaam, ñëw ci alxuraan, ñëw ci Sénégal, waaye ñëw ci diwaan bi nga xamante ne si rek mooy diggante Touba, Mbacké, Daaru Muxti, Daaru Salaam, Daaru Minam ba Aliya, ba Daaru Xuddoos, fu mu ci mën a féete rek nga xamante ne si rek ci Sénégal la bokk rek. Ñu daal di dellusiwaat ci alxuraan, dellusiwaat ci njàngin ma, dellusiwaat ci xam-xam ba, dellusiwaat ci jogante ya. Serigne Mohamed mi nga xamante ne si rek yàggu dara. Ginnaaw daaw soxna sii di
Ndate.
Ndate, soxna Ndate moo ko jëloon daaw ci concours bi nga xam ne mooy concours mondial. Ren jii nag yaa Oustaz ñu amaat kaneen. Mu mel ni Sénégal daa mel ni raaya yi nga xamante ne si rek mooy ci àdduna wërngal këpp jëm ci lislaam, nga xamante téere bu sell bi di téere suñ borom tabaaraka wa taala jaar ci Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, agsi ba ci suñ kilifa yu mag ñi ñu faram fàcceel ñu ko, leeral ñu ci lu bari.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu mel ni loolu liggéey bi mag ñi liggéeyoon mi ngi commencé di gën a fës, di tàbbi ci ndaw yi, ngir fii nga xamee ne fi lañ toll ak jamono fi mu toll, ñu ci bari dëgmal ab xaalis, ñu ci bari dëgmal àdduna, ñu ci bari dëgmal soxna yi, ñu ci bari dëgmal ay kër yu rafet, oto yu rafet, fàtte li nga xamante ne si rek mi ngi jëm ci alxuraan, jëm ci lislaam. Waaye nag mu mel ni mbir mooma mi ngi dellusiwaat, te suñ borom di ko def ci tuut tànk yi ngir rek fàttaliwaat ñi fi ne ne leen am na lu am solo loo xamante mi ngi fi, te buñ ci jàppee mën a wéy am lu baax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Jërëjëf Cheikh Moustapha ci kàddu yi am solo yi ak tijjite gi nga xam ni tijjite gu am solo fi nga tijjee, muy fi nga commencé émission bu tudd Lislaam ak jamono, nga commencé ci bunt boo xam ne mooy buntu lislaam. Moustapha, loolu macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci. Ndax ginnaaw poñ yi bari na, waaye nga njëkk ci poñ bii nga xam ne moom dafa yitteel lislaam dëgg. Cheikh Moustapha, kon gàcce ngalaamaa ci question bi ak fa tabarakallah ak ni nga ko ubbee. Loolu moom dañu ci jaajëfal sa jaajëfalu bopp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Moustapha, coow leeg wax ji li muy bari bari mooy lislaam amati na ndam, waaye Serigne Touba amati na ndam. Li gaa yi bañ a dégg, Seexul Xadiim moo amati ndam. Gis nga Cheikh Moustapha, mag mu toll ni Serigne Touba, mag mu toll ni Serigne Touba liggéeyal Yàlla liggéeyam bu mag boobu ba Yàlla fay ko li mu ko fay, mu waxal boppam ci ay abyaat lu jeex ci digganteem alxuraanu karim.
Ci
Xanaa leer na nag Cheikh Moustapha tey.
Wér na.
Gaa yi nag xanaa nag lu ñu contre contre ak lu ñu weddi weddi nag, xanaa war nañoo leer na Sëñ Tuubaa ni sunu borom jox na ma alxuraan, war nañ koo gëm nag. Su ma wax gaa yi mooy ñi nga xam ni mag ñi ñoru leen, sufiyanke yi ñoru leen, diine ji ñoru leen, ndax ñoom seen kuréel yi ñu ne politique rek la.
Ci
Waaye itam Seexul Xadiim ñoru leen, ñoo tax may wax. Ñu ñii tey bis bu ne de ñuy félicité di tagg ak a kañ ku nekk bitim réew ku def dara, muy gaa yi nga xam ne diingat moo leen yitteel, weddi mag ñee leen yitteel, wut seeni kuréel ci réew mi, di jël ay ndaw di leen détourné, di leen gëmloo yeneen pas-pas yu bokkut ak pas-pas yu mag ñi tegoon. Gaa yooyu ñoo tax may wax.
Ci
Ana bi nga xamee ni mbokk mi nga xam ne moo deman fële ca Arabie Saoudite, ñëw jël ndamul lislaam, gañe li nga xam ne moo ëpp solo ci àddina, ci jullit àddina ak alaxira, nga xam ne mooy suñu dustuur alquraanu karim, dustuur muminin.
Ndeysaan, waaw kay, mel na ni am na ku nekk ca yoon wa.
Ah,
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Ok.
Alquranu karim, Moustapha, mooy dustuuru muminin, mooy suñu dustuur ñun. Ku gëm Yàlla rek, alquran, kuy ab jullit sax laay, alquran mooy sa dustuur, mooy suñu delluwaay itam. Ñii nga xam ne guddal sikkim,
Ce
cëkkal tubay, sëqal karaw, weddi kurus, dii nga sëriñ gaayu yi, bi ñu gisee suñu mbokk mii dëkk al daa dëkk Daarul Moxti, dem fële ci Arabie Saoudite, naare fa nekk lu ëpp 100 réew. Coupe du monde matul loolu de. Coupe du monde bii Sénégal ñoom ak Sadio Mané football woon, ñaata réew? 20 réew yaakaar naa bu fekkee mat naa la ko ay 30 réew bu ko matee ci ca lay yem. Coupe du monde boo fi gisee daanaka du ëpp loolu.
Ndeysaan.
Kii nag xam nga ñan la doon jongante, Cheikh Moustapha? 100 réew yu teg aslëf.
Cey Yàlla.
Allahu akbar.
Cey Yàlla.
100 réew laa wax, yoo xam ne kenn ku ne da ngaa yebal say ndaw ñu daje Arabie Saoudite. Allahu akbar. Cheikh Moustapha, lu gën a rëy li amul.
Amut, waaw.
Ñu ne kan moo jël ndam la? Ñu ne ku dëkk Sénégal, ku tudd Mohamed Gaye, waajuram di taari borom Daaru Moxti. Nga xam ni kon Cheikh Moustapha, loolu Sénégal gépp war na jóg ci président daal bu laa koy njëkke. Dem Touba ñëw ci màggal gi baax na de. Dem Tiwaawoon baax na lool ci gàmmu ga. Dem Kaolack baax na lool, mais li ëpp solo ci àddina mooy alquraanu karim, ndax mag ñii nga xam ne ñoom la ñuy jóg di leen siyaare, alquraan leen jox li ñu am. Mag ñii ñu jóg ñoom président di leen siyaare ak ministre yi, alquraan a jox mag ñi li ñu am.
Ci leer na.
Kon jekkoon na, rafetoon na kara bi Mouhamed Gaye di ñëw, président def benn déclaration wax mboolem luy gouvernement nañu dem aéroport teeru ji ko. Dafa rafet, dafa am loo xam ni warus cee maslaa, te ñu ne ay jullit lañ. 100 réew ci àddina bi.
Ci
Mohamed Gaye jël première, néewoo deuxième, néewoo troisième, première. Cheikh Moustapha, lu gën a rëy li amul.
Nga xam ne naar yeeg.
Dafa jommal naar yi.
Arab yeeg ñëpp ci biir.
Arab yi ak ñi nga xam sax duñu ay sénégalais waaye ay xajam lan ba tey, ñooñu ñëpp sëñ bi Mohamed Gaye di leen jommal ci alxuraan ju neex, xissan wa tajwiidan. Mokkal ko ba nga naa ni mu ko mokkale, mu génne ahkaamu tajwiid. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha nag loolu nga xam ne lu ko gën a rëy amut ba tey jii ma ak yow déggagun fu ci président waxee.
Ci Yàlla.
Déggun ko de.
Kéemaan la, kéemaan la, kéemaan la.
Te même moom yi muy def bàyyi ba jaan Wees ngay dóor watit waa amul sens.
wees.
Mbir yi nañu koy faje ci mbir mi, maanaam ci fi ci bu mu amee rek nañu ànd ak loola. Ci la àdduna bi yëpp xamee ni président République jóg na, ànd naa gouvernement am, teeru nan Mohamed Gaye aéroport, ànd nañu ak moom. Léegi buñ mënta ñëw ñoom ñoom foofu def seen discours, sant ko, ñi ko yóbboon kontaan, sénégalais yi kontaan, waa àdduna bi ni ah, président de la République bu Sénégal kat def na lu rëy, ndax ki demoon jongante ci Arabie Saoudite bi mu ñëw dafa dem aéroport, moom président teeru ko ànd ak ministre am. Loolu àdduna bi dañ koy seetaan. Mais tey àdduna bépp tuutal nañ ñu, àdduna bépp xam nañu suñu ndaw ñoo gën a mën alxuraan ci àddina. Loolu moom ñoom ñëpp seere nañ ko. Waaye nag xam nañ ñu itam sunu état joxul gëdd alxuraanu karim.
Est-ce que Yaa Oustaz, nga yaakaar ne li nga xamante ni si moom moo xew ci réew mi nekk fii, ñu jàppee Sénégal pays laïque bi, tax ba ñoom it léeg-léeg da nga gis ab benn évêque jóge ca dëkk ba jàngi ba war a doon ab labbe bu ñëw, duñ ko teeru, duñ ko defal, duñ ko defal.
Dañu waxante dëgg. De Moustapha, déedéet. Moustapha, lii nga xam ne moom la Mouhamed Gaye def, kenn ko defan ci labbe yi wala ñeneen ñi, wallaahi la seen président day jóg. Ma alquran diine moo la ñor, Cheikh Moustapha.
Ah, est-ce que
Gis nañ ay Cheikh Moustapha, ay coupe wala ay médailles yu gën a néew doole, yu gën a lompoñ, yoo xam ne da nga koy dégg journal ñu ni doomu Sénégal ba dem, kenn yëg ko sax, kenn du ko yëg.
waaw, lu gën a lompoñ, Waaw waaw
Da ngay dégg rek ñu doomu Sénégal ba demoon bitim réew nangam nangam, gagné na fa benn médaille nangam ak nangam. Bu ko defee ñoom dañ koy réel. Xibaar yi ñëpp a koy joxe. Li ma lay wax xam nga ko baax.
Loolu leer na.
Télévision yi ak mboolem média yi dañ koy tasaare. Surtout média yu mag yi nag. Tasaare ko ba ñëpp di ko dégg. Ndax lan? Benn waay bu demoon, moo xam daa box su yoon, moo xam daa rafet karatka, moo xam lu mën a doon. Mais nag ki nga xam ne moo jël li gën a rëy ci àdduna, sëñ bi, président daa waroon naa dem teeru ko. Ku ko wax loolu mooy dëgg, ku ko waxul loolu mooy dëgg.
Su fekkee ne ko da koo fekk génn, mu yebal premier ministre. Mu ànd ak ministre de l'intérieur. Ñu ànd dem aéroport teeru ko. Mbokk yi, luñ leen mën a wax te ñiy jiite réew mi teguñu ñooñu alquran ca kaw. Li ñu leen wax du dëgg.
Ca.
Mënoo ni bëgg naa nitu diine, lu ma digal laay def, niti diine yi laa am, ñoom laay seeti waxtu wu ne, di dem gàmmu, di dem màggal, di dem nangam ak nangam, te bu alquran xewlee nga lànk doo teg sa tànk, du dëgg.
Cay est-ce que.
Loolu tegul fenn. Ndax koo fi seeti rek alquran a ko def ni mel ni mel.
Waaw, loolu wér na, loolu moom wér na moom.
Sëriñ Tuubaa ci xaatimatu munaajaat moom daa àgg sax ci nag kiraamati kitaabu man rafaxanii la mujj wax. Ci xaatimatu munaajaat. Waaw, kiraamati kitaabu man rafaxanii.
Ca.
Ah waay, sëñ bi, ah dem ba ni bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi sahabil mawruusi. Man koo bëgg a donn, man Seexul Xadiim, ci alquraanu karim nga may donne, waaye kenn du ma donne wurus, kenn du ma donne xaalis, ndax soxlawuma ko.
Loolu wér na.
Waaw, kon nag Seex Mustafaa koo xam ni àgg na sax ci ni alquran jënd naa ko, bu dee luy jaay jënd naa ko, bu dee luy may suñu borom may na ma ko, daal bu dee luy sarax suñu borom sarax na ma ko.
Ndeysaan.
Moo tax mu dem ba wax ni malakani quran tam lii ka ne du sunu borom jox na ma alquran jox goo xam day sax ba faw. Mais kon gaa yi di sëqali karaw ak guddali sikka ma ka di nga mag ñi, lan moo maana tee ñoom itam ñu wax seen xutba yi ñuy def di détourné ndaw ñi ni leen neexul neexul, waaye nag Sëriñ Tuubaa jël na ndam ci alquran. At mu nekk ñu teeru koo xam ne Dubaay lay jóge, wala mu jóge Malaisie, wala mu jóge Arabie Saoudite gañe at mu ne la wax nag. Cheikh Moustapha, loolu ba kañ?
Waaw.
Te ñoom duñ ci wax. Te màggal Tuubaa ba ci genn njuum te amoon, ñoom ñëpp ñu jóg di ci wax naan xalifa saraadi mu nangam nangam wala nangam nangam Tuubaa. Kon nee leen mu laa wax mu tuubi xay sukum laa leen di wax Cheikh Moustapha. Nañu dee seen mer moom, ñoom gaa yooyu laa wax. Ci kakat tuba yee tax may xam nañ ma, xam naa leen. Nañ noppi laa wax. Ginnaaw mënuñu, bu ñu gisee lu baax ci yoonu murit ñu wax ko, bu ñu gisee la neen nañ ci noppi tey seen i gémmañ waroon dal seen kaw. Waaw.
Loolu wér na yaa Oustaz, mu doon lu am solo macha allah ci leeral yi. Kon daal gouvernement bu Sénégal la ko waroon moo di coupe du monde Alxuraan sénégalaise, sénégalais plutôt, ndax daaw la woon sénégalaise, waaye ren ji sénégalais moo ko jël. Mu doon lu tegaloo lu am solo. Daaw jigéen jël ko, góor jël ko ren, dem ba Arabie Saoudite lu tolloog 100 réew ñu nekk fay jongante ci tajwid, ci ay laaj ak i tontu, ak it kenn ku ci nekk rek borom xam-xam ya fa teew nga xamee ni mën naa sax wax ne duñ ay sénégalais, xamuñu ko, xamu leen, di ko laaj muy tont, di laaj ay moromam, ñuy dem ba àgg final mu jël ko raaya boobu jëmale ko biir Sénégal, rawatina nag fii nga xamante ne si moom mooy Daaru Moxti.
Wallaahi.
Kon nag mu doon loo xamante ne si wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, waroon nañ koo teeru, tatagal ko, xam ne Sénégal moo demoon. Doonul ne nit a dem rek yem ci. Bi muy dem dafa jongante fii ci Sénégal, ñu jël ko, mu génn représenté Sénégal, daal di dem foofee ci dëkk boobee.
Déedéet. Aha, aha, aha. Wallaahi.
Am ñeneen ñoo xam ne dañoo jongante ci seeni dëkk, génn daje fa.
Wallaahi.
Bañ fa dajee nag ay boroomi xam-xam ñu dégg arab, ñu dégg ñu xam lu bari ci Alxuraan, xamit lu bari ci addis, xamit maanaam kàllaama gi, li nga xamante ni si noonu nga koy waxee, bàyyi ci xel ñu seen nopp màcc ci lu ni mel, déglu ko, déglu ay moromam, ñuy jongante di jongante di jongante ba mu àgg nekk première du monde.
Aha.
Wax dëgg Yàlla kooku waroon nañ ko sargal, tatagal ko, teeru ko, teral ko, gunge ko, yóbbu ko, dar ko ak ay motaar ba mu àgg fa nga xamee ni fa la dëkk.
Allahu akbar.
Loole bu jaree sax di fay la nga xamante ni si mooy cortège boobee, bu jaree fay la gendarmerie ou la police muy cortège booba, gouvernement mën na koo fay. Ndax xam naa ne sax du ne demee, ndax duñ ko fay, ndax ministre de l'intérieur rek bu ne bu ko boole woon ak lu tolloog ñetti motaar ñu gunge ko ba fa mu àgg ci këram, dina doon ndamal Sénégal encore, ndax ñëpp dinañ ci wax xam ne Sénégal yëkkati na àdduna bi yëpp, danañ ci yaatal mbir moomu nag.
Déedéet. Waaw, ah. Waaw. Ñu gunge ko. Waaw. Ndam la, waaw. Adduna bi ci wax, àdduna bi. Ah, ah.
Moom xam naa ne duñ ne gulet.
Noo cuune ak état rek.
Duñ ne Duñ ne gulet ndax am na fi amati fi te Loolu lépp gisuñu ko.
Cuune état. Amati fi.
Wax dëgg Yàlla ay seeni mbokk rek ñooy dem jëli ko. Soxna si bi mu ko defee daawit ay mbokk ma dem jëli ko, ñu teeru ko, ñi nga xam ne ñooy way Alxuraan ànd génn ci biti.
Ñoo ko jëli.
Mu li nga xamante ne riir bi mu waroon am sax ndeysaan amewu ni na nga xamante ni noonu la waroon a demee.
Déedéet. Nañ ko bëgg woon.
Ndaxte lañ leen ko war a jàllale ci yenn Réseaux sociaux yi, yenn rajo yi.
jàll. Du jàll.
Mbumbaay bi ni ñuy waxee ci politique, wax ci jafe-jafe yi am. Wax dëgg Yàlla buñ ko ni waxee woon ci mbégte mi nga xamante ne si suñ borom jox na ko Sénégal.
Wallaahi.
Kon nag wax dëgg Yàlla ndam loolu waroon nañ ko yaatal lool lool.
Nga Moustapha.
Te mel ni néew sas.
Moustapha, ba ci média bi. Ba ci média bi. Li ñu war a médiatiser duñ ko médiatiser.
Ak wér.
Xam wax naa ko fii benn suur. Dañuy fekk loo xam ne waruñu koo médiatiser sax daanaka ñu ci ray seen bopp. Tey fii ñu toll nii boo déggan tey Touba maam kun ne wiyele noonu ko. Ki ko wiyele nekk kilifa la yooyu rek. Da ngay gaaw dégg suba journal yëpp Sénégal.
Àdduna waaw.
Kuy bind journal da nga ko ca bind la xew Touba.
Ci ngay njëkk a bind de.
Mais lu leen lëg lan moo gën a rëy tey Mohamed Niang mii nga xam ni Mohamed Gaye mii nga xam ne tey moo jël première ci Arabie Saoudite, lu ko gën a rëy. Média yu mag yooyu doo gis benn média tudd ko ci.
Waroon nañ ko
Buñ tàndee boo xam ne dañ koy cof rek. Mais bu fekkee ni tey nit ku moo def ab dégâts lu mu néew néew rek dañ ko bay jaayee seen journaux. Ku bëgg a xam ne xew Touba yëral nangam. Waaw, bu ko defee Cheikh Moustapha yëf yi fa mu dëng daa bari. Ci état, ci média bi, ñaari yëpp état am nañ ci responsabilité bu ngand bu ñu war a te defuñu ko. Waaye tam média bi am nañ ñoom te lu war a te defuñu ko.
Waaye oustaz, média bi ak état rek man moom laay dégg, mais way diine yi, ñi nga xamante ne si ñoom it bari na ci presse bi ñoo xamante way diine lañ, waaye bari na ci ñoo xamante ne si am nañu kaddu, lu ci mel ni xutba yeeg lu ci mën a doon. Ndax fu nekk ne mbir moomu boo génnoon ci biti yaakaar naa am na ñoo xamante nii sax Yàlla xam na ne loolu yëguñu ko.
Yëguñu ko ba tey.
Waaw, léegi nag loolu ndax baaxul ci jumaa yi laata dara di xew ñu jàppoon weer woo xamante ne si kuy xutba rek war ngaa njëkke loolu. Ndax ginnaaw da ngay wax ci Alxuraan di wax ci Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, suñu borom tabaraka wa taala moo ne ko nangam, moo ne ko nangam. Bu ko defee loolu mooy jàll. Ndax ba rarement laay dégg ci xutba yi ñu naan maam Alaaji Malick mbaa ñu naan Serigne Touba, mais Yàlla ak yonent bi la ñuy wax rek, rawatina alxuraanu karim ak hadis. Loolu la ñuy indi ci xutba yi. Te kii li mu jël foofa la. Ndax baaxutoon kuy xutba rek la ngay njëkke daal di wax ne lii ñu leen di wax ngeen xool ci diw mii jël raaya bii nga xam ne àdduna wërngal këpp, Sénégal gi la juddoo, fii la yaroo, ni mu def waroon ngeen koo def wala ngeen def lu ni mel mbaa ngeen jàngali seeni doom ngir ñu mën a jël lool. Ñëpp danañu tekk déglu mu ne Mohamed bi mu defee nii, bi mu defee nii, bi mu defee nii, ma nga dëkk barab sàngam ci Alxuraan ak nangam ak nangam, daal di indiwaat nag aaya ya nga xamante ne si moom la suñ borom tabaraka wa taala doon wàcce ci jàng ak jàngaleek la nga xamante ne si moom moo war ci muskalaf la war ci jullit nangam nangam yooye. Defe naa buñ ko doon def dana am solo. Ndax it Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a wàcc moom mooy iqra, jàngal. Njàng mooma nag moo topp ñii ba law ba bañ mën a am raaya bi. Kon nag loolu it yaakaar naa way lislaam it ñoom it am nañ ci part responsabilité.
Am nañ ci responsabilité bu mag Cheikh Moustapha. Maam ñii ne ci télévision yi te ñu dee woo ay nit yi diine. Nitu diine nag yëmul ci sa maama defal lii ngay nga wutu ko fa, waxuma loolu. Képp ku yëngu ci diine tax may wax. Ñu ne woo islamologue wala nangam naa moo xam lu na ustaas imaam lu moo xam. Ah, lu ma di wooye. Waaye yow yëngu ci diine rek. Kum ci mën a doon war na foo dem boo xam ne da nga def ci émission rajo war nga koo ubbee. Boo def émission télé war nga koo ubbee. Imaam bii def xutba juma war na ko ubbee. Maam loolu yi ñëpp ñoo ko war na ubbee. Ñu xam ni ndam li du ndam lu ndaw.
Ak wér.
Xam nga Moustapha, nit kii du tuutal boppam. Yow bu la état tuutale bul tuutal sa bopp. Bu la état joxul gëdda bu joxal gëdda sa bopp. Ndax jox gëdda sa bopp mooy jox gëdd lislaam. Ndax du jëmmi sa bopp ngay jox gëdda waaye lislaam ngay jox gëdda. Day lu ñu war a yëkkati, day lu ñu war a siiwal, day lu ñu war a xam. Mais askan yooyu itam kenn gënu leen a ñàkk fu la.
Te
Bu noonu tey léegi campagne yi commencé incha allah Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm.
Waaw.
Bés suñu commencé campagne fii ngay gis suñu tool nii mbàkk gi fees dell tey. Ay gone yu ndaw ñoo jóge Touba ñoo feesal ko dell ci ñàkk fula yoo xam du dara. Ay 2000 francs lañ jox, ay 1000 francs. Léegi nag tey kaddu Yàlla googu nga xam ne aw kalimatu Yàlla, kalimatu llahi ulya la. Ah, nga xam ne mooy li nga xam ne képp koo xam ne nam nabi nga ci dara sunu borom mën naa jéggal say bàkkaar.
Te
Ndax yor saa sam nee na alquran day dikk ëllëg yomal xeer akbar ramm ñi ko daan jàng ak ñi ko bëggan ak ñi ko soppen.
Cheikh Moustapha, ñi ko bëggoon ak ñi ko doon jàng ak ñi soppat alxuraan, ëllëg alxuraan day di ram.
Waaw,
Waaw. Daal képp ku ci jàng wenn xaraf ñu fay la 10 xasana, mooy 10 jëf ju rafet. Daal di wax ni waxuma leen ni alif laam miim xarfun, waxuma leen loolu de. Alif xarfun, laam xarfun, miim xarfun. Nga xam ne boo dee alif laam miim, sunu borom bindal la 30 yiw. Alif laam miim rek.
Araf bu ci nekk rek am Am nga 10 yiw.
Araf bu ci ne am nga 10 yiw. Waaw. Ba mu ko waxee pare waxuma leen nag alif laam miim benn yiw, déedéet. Alif xaraf la, laam xarfun, miim xarfun. Léegi nag téere bu mel noonu yoon saa sam ñëw ni ëllëg day ràmmoo. Ah, lépp loo xam ni am nañ ko alxuraan ko jox. Sëriñ Tuubaa mii dafa wax ci alxuraan loo xam ni kenn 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 xamu ko. Nga xam ni loolu lépp nag Sëriñ Moustapha, Cheikh Moustapha, bu ko Yàlla defee ci yoonu sallallahu alayhi wasallam, def ko ci askan wi, ñu xam ni ñun ko lii mooy li ñu am, waruñu ko sàggane. Ku fi nekk ak koo mën a doon, diine jun la mën a di diine jii ñu lay sagale ak di la ko di la ci sukkal ak raamal ak di la jox cër, alquran la ko def. Ndax ki nga xam ne moom nga wuutu, alquran moo ko sampan. Yow mii fi nekk, alquran la samp. Kilifa diine gu mën doo, alquran la ko samp. Yow imaam bi, alquran la samp. Ustaas bi, alquran la ko samp. Ki ni woo islaam la, alquran la ko samp. Waxtaankat bi ak waaraatekat bi ñëpp, alquran moo leen samp. Alquran moomu nag kon nanu ko jox gëdd. Jox ko gëdd nag ci état la war a njëkkee, ndax waruñu noo yab, waruñu noo fonto. Mënuñu bu dee ay foy caaxaan yu kenn xamut, ñu jël seen temps bépp, jël ay millions may ñooña. Bu fekkee téere bi Yàlla bii la ñu dem di te mosagu kenn jëlagu fi coupe du monde ci fo. Benn football yi jëlagoo ko de.
Déedéet.
Coupe d'Afrique bañ ko dayee jongante kañ la? Benn at lañ ko fi jëleegul.
Yàgg na de, waaw.
Kenn xamu ko. Dañoo dem ba naago ni dootuñ ko jël. Sunu borom doog noo mosal benn, ñuy bëgg a ray suñu bopp.
Loolu la noonu.
Waaw, Yàlla doog noo mosal benn. Léegi nag tey alxuraan ñaata lañ ci am ndam? Sëriñ Tuubaa am ci ndam ba kenn kenn wéranteetul ni Sëriñ Tuubaa am na ndam ci alxuraan. Loolu moom lu waay soxor soxor, lu waay bon bon, lu waay iñaan iñaan, xam nga ni Sëriñ Tuubaa lim ni alxuraan sunu borom jox na ma ko dëgg la. Loolu lu waay bon bon ak loo soxor soxor nag, xam nga ni loolu moom lu am la.
Loolu leer.
Égyptien bi waxoon daaw jéeg ci doomi Sénégalais yi, ren jii dégg naa moo waxaat, mooy égyptien boobu nga xam bokk na ci ñuy saytu gone yi ci seen tar yooyu ñu wax. Ren waxaat na ni xoolati na, waxaat moo waxaat barki démb. Audio baa ngi circulé. Nee na xoolaat naa, gëstuwaat naa, vérifié naa, sama bët musta tege, ah, sama nopp musta dégg ñu mel ni doomi Sénégal ci ne mokkal alxuraan. Allahu akbar, waxati na ko ren.
Ci Yàlla, ndeysaan.
Nee na xool naa, settantal naa, gisuma ñi mel ni doomi Sénégal, sama nopp itam musta dégg ñu mel ni doomi Sénégal ci alxuraanu karim. Mu ni ñi bokkuñu ak doomi arab yi. Nee doomi arab yi da cee boole sax ren ni doomi arab yi mën nañoo dégg loxo arab yi di ko làkk, waaye bu ñu demee ci alxuraan ay njuumte yu bari la ñuy def. Muy doomi Sénégal yi nag bu ñu dee jàng alxuraan dañuy mel ni Seydina Ousmane moo leen jàngal alxuraan. Allahu akbar, nii la ko waxee.
Allahu akbar.
Laa ilaha illallah. Nee doomi Sénégal yi bu ñuy jàng alxuraan dañuy mel ni Seydina Ousmane moo leen ko jàngal. Ay waa ji, mbokk yi, xool leen lu rëy loolu. Mais tuutal na suñ bopp, tuutal na suñ bopp. Cheikh Moustapha, adduna bi bëgg noo seetaan Mouhamed Gueye bu ëgsee ba xam ndax président Sénégal da jóg taxaw dem gàttanu ji ko. Waaye bi adduna bi seetaanee gis ni ah, bi mu ñëwee de ay mbokk ma ko gàttanu ji, ay sëriñ daaraa ko gàttanu ji, ah, ak lenn ci ay nit yi diine ñoo dem gàttanu ji ko, ak ñi nga xam ne diine ñor na leen, ñoo dem ànd ak Mouhamed Gueye gunge ko, yóbbu ko, andi ko Touba ci kër Seex Sëriñ Touba gii ci Daaru Manaan. Mu jóge fa ñu yóbbu ko Daarul Muxti ci Sëriñ Bassirou Anta Niang, Yàlla fi yàgg tëwër. Nga xam ne Cheikh Moustapha, kon ñoom am nan lu leen naqari ñoom adduna bi.
Wér na.
Ndax nee nañ ah, président Sénégal nag neexul neexul, waaye joxul lislaam gëdd. Ñëw màggal Touba taxul nga jox lislaam gëdd de.
Loolu wér na yaa Oustaz.
Dem gàmmu Tiwaawan taxul nga jox lislaam gëdd. Dem gàmmu Kaolack taxul nga dem lislaam gëdd. Jox lislaam gëdd mooy téere Yàlla bii nga xam ne moo fal mag ñooñu, nga def ci sa gëdd, def ci sa yitte ba ñu xam ne kii kat alxuraan ñor na ko. Loolu mooy dëgg, ndax loolu duñ ci gis benn politique.
Ak wér.
Politique mënu cee feeñ, mënu cee feeñ. Mais nag kon lii day wane la ma leen waxoon ca ba mu wooyee sëriñi daara yi, leerati na. Waxoon naa leen ko noonu, naa leen loolu mbiru politique la. Lii nag moo ko gën a leeral. Ki alxuraan ñor yomb naa xam, mbokk yi. Ki alxuraan yitteel yomb naa xam. Waaye nag na leen leer ni ngoy leen fi ngeen ngoy, yéen ahlu alxuraan, ñun ahlu alxuraan sax lay wax. Nañu téye Nañ ko ni katiiw, nañ ko ni nëkkutum, nañ ko ni tarawliis, nañ ko téye bu kenn mën a dox su diggante alxuraanu karim. Ndax moom dong lan mën a jàpp ëllëg ba kanam sunu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa gërëm nu, yonent bi gërëm nu, te bu ñu gërëmee sunu borom gërëm ñu. Kon nan gën a jàppaat Alxuraan, bu ko kenn doyee di loo, nañ ko gën a téye, nañ ko jàngal suñuy doom, nañ ci rey suñu bopp, nañ ciy nam na bi guddeeg bëccëg, ñu man ko mënuñu ko, nañ ciy nam na bi rek ba lu Yàlla dogal ci ñun. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf yow Oustaz, am na solo macha allah. Loolu rek nekkoon buntu bi ñuy ubbee rek jëm ci li nga xamante ne si rek moom mooy Alxuraanul karim. Mu doon lu am solo saa su nekk rek ñu ci yaatal ngir rek bëgg kenn ku ci nekk man cee jot, ndax it lii nga xam ne ni wax dëgg moom la Mouhamed
Gaye.
Gaye moomu daal di def ci dëkki naar yi nga xamante ni si jàppoon nañ ne naar yi ñoom wala arab yi ñoom ñoo gën a dégg Alxuraan, ñoo gën a jàng, ñoo gën a xam ci li nga xamante ne si rek mooy am njàngin, wala it ñoom ñoo ëpp xam-xam, waaye it xale yu ndaw yu daje kenn ku ci nekk rek wane ne pëseefu nga, ndax ña fa demoon it démérité wuñ, ndax ñoom it aussi la ñu bëggoon rek mooy wane lañ leen defal ca seenam réew, lañ leen jàngal ci seenam réew. Waaye jongante nag moo ni mel, faaw am ko jël ndam, waaye lépp rek ci lislaam lay des. Ndax it yaakaar naa ne foofu am na fa ñu jël deuxième, am jël troisième, am quatrième, am cinquième, ba bañ àgg ca cinquième. Kon mu doon ñoo xamante ne si yaakaar naa ne ñoom it niñ ko bëggee defee nañ ko. Waaye kii daf leen gën a man. Te di ab sénégalais nga xam ne foogoon naa ne ñu bari duñ ko bàyyi xel. Kon nag mu doon loo xamante ni si lu ñu war a mën a bàyyi xel la ñun sénégalais yi. Te ñii nga xamante ne ñooy way diine yi ci biir réew mi, nañuy gën a xoolante, jàppante. Te xam ne l'islam, ndax yàggu dara rek biñ fi tuddee Alxuraan, am luñ ci am ku ci wax. Lam ca waxoon jëm ci Yàlla. Ñu bari dañoo génn, kenn ku nekk di ci coow, di ci mbalmbali, naan am nañ lu ñu naqari. Waaye soo amee lu la naqari ba mu wëlbatiku nag, suñu borom indil la loo xamante ne si mën na koo fay, mbégte la. Da ngay fësal mbégte moomu daal ne ndekete kat lii Yàlla mooy wane ne fii lañ ko waxee ci Sénégal. Waaye Yàlla wan ne maanaam fayu gaa ngi nii te jërul sax ñu ciy wax lu bari. Loolu nag waroon naa yaatoo noonu ba ku ci mel ni man nga xam ne su ma taxawoon am ci lu ma naqari ba ñëpp di ma dégg ma di ko wax, war na maa taxawaat daal ne ah, Yàlla de fayul na ma. Ndax it kii waxoon ne Yàlla nangam nangam, Alxuraan nangam nangam, Yàlla wan na ko ne ko ci réew mii nga dëkk laay wane àdduna bépp ne leen dinaa fi seppee koo xamante ne si àdduna bépp mooy jël ndam la indi ko fii nga toog di waxee ne man duma dara. Léegi nag Yàlla def na lu ni mel. Loolu nag rek waroon naa tax kenn ku ci nekk jóg caayiwaat waxaat ci réseaux sociaux yi, fu nekk nga taxaw wax, parce que gis nga fa ngay taxawee di wax, nit ñi di la jël, ñëpp di ko dégg di xam, parce que seen wax yëpp yëgg nañ ko, ndax àdduna bi yëpp nga koy seetaan. Noonu lañ waroon def nag ci ndam li ba nga xamante ni même bu gouvernement bi taxawut wax, ñoom it danañ leen gën a siiwal, xam ne ñoom it ña nga ca lañ war a.
Moustapha, li ko wax ji kat mooy la ma la waxal rek, du ma denc di ko wax. Ndono su la ca aw sant rek bàyyee ak sa jëfi maam, waaye jëfuloo sa bopp lu la ca boole, maam yow bokk ko ca ndono la, da nga caa boole sa bopp rek. Maam ndono laa wax, su la ci sa jëfi bopp boolewul, xanaa aw sant ak sa jaloore maam képp moo la ca boole, su boobaa war ngaa xoolaat sa bopp. Maam li ma bëgg wax mooy diine bu la ñoree, diine bu la ñoree yu diine yii lu ci xew, loo mën a jóg dem lu mu rëy rëy, jóg deman ci Mouhamed Gaye moo gën a rëy. Moo tax kara bi ko Serigne Bassirou Anta Niang recevoir, sama xol dafa sedd. Kara bi mu ko recevoir, sama xol dafa sedd. Moom kilifa yi diine yu mag yëpp ko war na woo recevoir ko, yëkkat seen alal jox ko. Yeneen kilifa yëpp itam recevoir ko, yëkkat seen alal jox ko. Day gën a dolli ndaw ñi ñoo xam ne xam-xam kat ak jàng Alxuraan kat ndekete moo fi ne. Mais bu nu gisee tey comédien yi ak yi kenn ko dee recevoir di dem may xaalis nangam ak nangam, nit mokkal alxuraanu karim dem ca naare jaaxal leen, jommal leen, sunu borom def ci moom lu mu deful ca naare, adduna bépp di joobe Sénégal Sénégal Sénégal, mu ñëw yow yëgoo sax ne kooku ñëw na. Yow itam daanaka ndono li da nga cee bokk ngir aw askan, wala nga bokk ci ngir aw sant, wala nga bokk ci ngir jaloore maam, waaye defaloo ci Yàlla loo ci war a bokk yow. Comme mën a doon la wax nag. Waaw, lu mel ni képp kuy kilifa war ngaa jóg woo Mouhamed Gaye, teral ko, woo ay waajuram ak ñi ko doon jàngal, muy sëriñ daara yi, nga teral leen, berndeel leen, Bu ko defee ndaw ñi nga xam ne ñoo ne sa daara ndeem am nga daara lay wax, ndaw ñi ne say daara dañuy gën a kontaan ci loolu. Xam ne kat jàng kat baax na. Mais bu fekkee yow comédien yi rek la ñuy woo. Bés bi ne nga ñun ñëpp dañuy seetaan yi xew. Comédien nga fi yenn comédien woo ne ma diw sanga may oto. Gis nañ ko fi ba tey.
Waaw.
Comédien bu taxaw fii ni diw sanga moo fa dee may na ma 100 000 francs. Te kooku kilifa diina lay doon. Te mënoo ci Mohamed Gaye mii 10 000. Ah waaw, yow est-ce que kilifa diina nga nag?
Ah, Kéemaan la.
nañ wax dëgg rek. Yow mënoo ci Mohamed Gaye 10 000. Ab comédien boo xam waxul dara. Wa min annaas man yastari lahu alhadis li yudilla an sabilillah. Ñooñu ñooy comédien yi.
Leer na.
Wa min annaas man yastari lahu alhadis li yudilla an sabilillah. Comédien yi ak ndakar wala kat yooyu ñoo ko moom. Ak musiciens yi. Kooku nag tey nga di ko may 100 000 francs, di ko may oto, di ko may nangam ak nangam ak nangam ngir lan daa xoromook damay tiddëg nangam ak nangam damay siwal. Am na ñoo xam bokkulee siwal donc tax na ñuy may diw 100 000 francs ak di ko may 50 000 ak nangam ak nangam. Ki mokkal alxuraanu karim def jalooro ju rëy mënoo ci moom 10 000 francs. Bu ëllëgee booy dayeg Sëriñ Tuubaa Yàlla rëq sa ndigg te kenn du ko fañ, maa la ko wax.
Kéemaan la yow Oustaz, jërëjëf, kàddu yi am na solo macha allah ci leeral yi nga xamante ne si rek saa su nekk buñ fi teewee dinañ ci indi ay leeral ci xew-xew yi xew ba tax ci réseaux sociaux yi comme ni ñu koy waxee, nga xamee lu bari lañ war a yaatal jëm ci lu baax, jëm ci diine. Waaye nag saa su nekk rek la lañ bëgg a génn daal ngir mu siiw, ngir ñu mën a jaral moom moo tax ba tax na dañuy daal di dellusiwaat ci suñu réew ba léegi, nekkaat fii nga xamante ne si rek ci lislaam la, ci réseaux sociaux yi. Nga xamante ne si jamono yi weesu rek am na kilifa goo xamante ne si dafa waxoon ne dafa waaw kay ma daal di jëli ko ci yoon wala laata may demaat foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waa ju baax rek, xam naa ne kii be kii de waaye ñu Ñu ngi lay dégg, bisimilah.
ndeysaan, waaw.
Waaw, ñu ngi ci jàmm baax. Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Aha.
Xam naa diggante wuñ bu baax yaa Oustaz.
Aha, ñi ko war a fonk dañ koo fonkul. Aha. Waaw.
Ma ne boo xoolee.
Aha aha.
Ñaata nit ñoo lay romb.
Aha.
Yor Alxuraan wala xasaay.
Waaw.
Càmmoñ.
Aha.
Wala seen kurus ci seen loxo càmmoñ di dem.
Seen loxo càmmoñ, aha.
Ya xam nga.
Aha.
Waaw. Day soo xam ne loxo càmmoñam ci lay yor Alxuraan wala xasaay wala kurus, jël loxo ndajoor bi yor ci portable am.
La ilaha illallah. Dégg nga ko.
Wér na.
Ah.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te dafa wax ne képp koo xam ne wér nga ci càmmoñ.
Aha.
Boo xamante daan Yàlla ca Yàlla teg da nga ko bàyyi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñooñ tasawuf daa am ñu ñuy testé nit. Bu ñëwee gis la nga tàllal say tànk jublu penku, dañu xam ne àggoo ci Yàlla. Boo tiflee jublu xeble, dañu xam ne àggoo ci Yàlla. Boo yoree ab sëngi wala yooyu ci sa loxo càmmoñ jël ko, Sëñ Tuubaa boo ko defoon ci wetam doo ko doon. Ci lu wér.
Bismillah.
Sëñ Tuubaa boo jëlee ak xasaayit wala loolu bëgg ko jël ci sa loxo càmmoñ doo ko ci wetam doo ko doon.
Doo ko dooleeti. Aha aha.
Ci lu wér.
Aha.
Yooyu yëpp nag dañ kaa woyofal.
Dañ aha aha.
Sama doom ji barki démb dama ko gis mu teg ak xasaayit ci mat ci biir bi.
Aha.
Ma ne ko fépp foo xam ne boo fa tegee ak lekk buñ la ko joxee, boo ko tegee buñ ko tegee buñ la ko joxee doo ko lekk, bu fa teg ab biir.
Allahu akbar.
Fépp foo xam ne boo fa tegee ak lekk buñ ko tegee buñ la ko joxee doo ko lekk directement, waroo faa teg ab biir.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Aha aha.
Loolu la sëñ Moussa Ka wax, loo xamul ba ba doo ko fonk. Maanaam yooyu ci sew sewaan yi nga xam ne ci la ñu war a ba jaar ba dem, yooyu lañ sàggan.
La ilaha illallah.
Day soo xam ne da nga dugg ci néegam ay téeram yëpp ma nga féete ay tànkam, te loolu dañ koy bañ.
Aha.
Say téere wër te féete say tànk.
Say tànk.
War a féete.
Aha.
Yooyu yëpp maanaam lislaam da koy constaté.
La ilaha illallah.
Waaw, yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante ni xam nga sëñ Tuubaa wax na ne même dongo bi jàng sax bu fekkee nee nga ko jox nga ma jox ma xaaj bee te yor am njàpp, nee na wal ismu ala munaazili, yow mi ne ko jox ma xaaj bee te yor am njàpp, bàkkaar bi yow la ko Yàlla bindal.
Allahu akbar. Aha aha.
Loolu sëñ Tuubaa ko bind.
La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha.
Ma la wax yooyu
Aha.
Di manipuler yi dem. Waaw, lu wér, lu wér la kay, lu wér la, lu xamul lu xew.
Te yëgut ne code bu rëy lay def.
Waaw, lu
Mbooloo nga gis koo xam ne ku xam Yàlla rek day desartaw ci yow, day génn ci yow, day xam ne yow mi xamoon ne xew.
Laa ilaha illallah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, ay waay, jërëjëf. Macha allah, macha allah.
Jërëjëf yaa oustaz, muy lu am solo.
Ah.
Macha allah, indi ci ay leeral. Ay leeral.
Macha allah, fa tabarakallah.
Leeral yu baax.
Dafa leeral loo xam ne Cheikh Moustapha, xam naa ni lu mat a bàyyi xel Cheikh Moustapha moo wax ne da ngay gis ñoo xam ne dañ lay romb jël seen kurus def ko seen loxo càmmoñ, def ko seen loxo càmmoñ, ah, wala ñu yor kaamil Alxuraan seen loxo càmmoñ, wala ñu yor xasida seen loxo càmmoñ, jël seen appareil yor ko seen loxo ndijoor di manipuler.
Jël seen téléphone def ko seen droite.
Waaw, te muy lu diis ci suñu borom. Dégg nga ko, mu ni itam, waaw, mu ni nit ki foo xam ne boo fa tegee aw ñam, ah, buñ la ko joxee doo ko lekk, waroo faa teg téer alxuraanu karim wala xasaay.
Ak wér, waaw.
Nit ñi bàyyiwul xel lool de.
Ak wér waa jële.
Ci misaal foo xam Moussa leer na yow boo fa tegee ñam yi tey bu lay Moussa nga ne ah sëñ Bay loolu moom, ah, mu ni foofa rek waroo faa teg Alxuraan, waroo faa teg xasaay.
Ak wér.
Maanaam ni nga fonk sa ñam yi foo koy def, ni nga koy fonke, noonu nga war a fonke fooy teg alxuraanu karim wala fooy teg xasaay.
Leer na.
Waaw. Mu waxaat ni am na beneen bu waxaat, yaakaar naa mooy dernier ba ci nit ñi ñi ñàkk a aw, mu ni am néeg waroo toog ci néeg fi nga xam ne moo ngay féeteel sa bopp nga di fa teg say téere.
Féetale sa bopp. Ma fi féetale tànk say tànk.
Fi ngay féetale sa tànk, ok, fi ngay ok waaw, xam nga bopp moom fi nga war a féetale téere, ok, tànk yi fa nga koy féetale nga di fa féetal say téere, te ñu bari dañ koy def.
Waaw, nga féetale sa tànk, waaw. Waaw, loolu leer na.
Loolu ñàkk xam la. Am téere yi ngay istagari ko teg yooyu, ñu bari foofa la ñuy féetale ñoom seeni tànk, nga xam fi bopp bi tegu moom day am liberté, day libre, te foofu moo war a am téere yi fa la widd, fi tànk yi ne moo war a widd. Allahu akbar. Xoolal leeral yooyu sëñ bi.
Ak wér.
Desaat na baneen, yaakaar naa ni bu mu leeralaat, xam naa ni xëy na ñu fàttali ko waat ko ci kaw. Waaye xoolal yooyu rek ni ko nit ñi bañ a jàngat te muy ay jàngat yu rëy ak itam ab càmmoñ. Te lii mu wax moom gis nga mag ñi ni ko bañoon.
Càmmoñ ak wér.
Yow fu mu toll nii tey sa papa boo ko Musaa jox càmmoñ li ma wóor doo ko bëgg.
Waaw.
Man sa papa boo ko Musaa jox càmmoñ da lay ngàdd.
Laa ilaa ab càmmoñ kay.
Sama ca papa moo fu mu toll benn gone mooy jox nga nangoo càmmoñ, nanguwuma ko. Ku ma tàllal loxo nga tàllal ma càmmoñ dama koy bankaat, ndax dañ ma cee yar moo tax.
Loolu leer na.
Sama papa Musaa tàllal nga tàllal sa càmmoñ bu lay ngadd ci suuf nga jëm yow. Wallaahi asim def na ko ba tey, def na ko ba tey. Barki dem donc am na benn xele boo xam ni daaw na ma koy jox mu tàllal tànk, mu tàllal loxo bi man ko ndi yoor bi barki dem donc.
Loolu koy wér na. Loolu kay leer na, loolu moom am na.
Ndax dañ la ci tarbiya. Mag ñi nag ñoo ñu doon tarbiya seeni doom, da nga dul gisati léegi ku ko tarbiya doom. Léegi dañuy bàyyi gone yi lu leen neex def.
Lu leen neex def, ndeysaan.
Comme moom waa ji baax lii mu wax nii di tarbiya sa njaboot.
Ak wér.
Dégg nga li mu wax doom, mu ni ko dama ko ni foo xam ne boo fa tegee sa lekk, foo xam ne boo fa tegee sa lekk bu ñu la ko jox nga ni doy na, ndax doo ko bëgg, warul fàtte Alxuraan, warul fàtte xasida.
Waaw.
Lii nag sëñ bi parents yi defatuñ ko, dañoo bàyyi seen doom ñuy tëlëx tëlëxee ko dem ak dikk rek.
Ah ah. Ndeysaan, ndeysaan.
Yooyu dafa mat a bàyyi xel Cheikh Moustapha.
Ak wér, ak wér, ndeysaan.
Ah, ñu ngi koy jaajëfal baax, waaw.
Jaajëfal ko moom. Moom waaju baax saa su nekk rek bu delsee bu duggee rek day daal di indi ay leeral yu am solo ci wàllu wa nga xamante ni si moom la ñuy waxtaane.
Waaw, dugg bu am solo lay dugg. Waaw, waaw, wallahi wallahi
Di ko sant bu baax ak mboolem koo xamante ni si yaa ngi bàyyi xel bëgg a woote te jotul woote gi antuwut, ak ñi ñuy bàyyi xel bu baax a baax.
wallahi ndeysaan.
88 628 19 05 loolu rek ñu nekkoon nga xam ne ay leeral la, moom la ñuy tabbee rek comme li ma doon wax ci suñ ñaareelu poñ, ndax xam naa ne léegi ñu yëkkati jataay bi ci kilifa goo xamante ni si comme niñ ko waxee lépp rek nekk ci lislaam, mu am loo xam ne da koy yëkkatil boppam wax ko àdduna bi yëpp dégg ko, muy ay soxnaam yu mu yoroon daal di yeewi ñëpp.
Waaw waaw waaw. Ah ah ah.
Bu ko defee nag ba mu ko defee ba ñu xëyee polémique bi bari ci lool ba kenn ku ci nekk la nga ca warutoon a wax sax wax nga ko ci.
Ah, wallaay ndeysaan.
Ba nga xam ne réseaux sociaux yi kenn ku ci nekk nag loola rek nga daal di def sa yitte foboo sax Alxuraan ak it xool li mu def fi mu ko teg. Waaye nag kenn ku ci nekk da ngay daal di génne la nga xamante ni si rek bëgg nga sa journal jar wala nga am ay vues ci sa site tax nga di ko génne anam bu nekk nga traité ko ko.
Nga jar. Ok ok. Aha aha.
Bu ko defee rek di ci wax yoo xamante ni si jaaduwul te jekkul. Te it lislaam am na loo xamante ni si wax dëgg Yàlla ak maanduk doomu aadama dafa mooy ab julit.
Wallaay ndeysaan. Ah ah.
Ab julit buñ naan kan mooy julit dañ naan ko maandu, koo xamante ni si boppam lay tal ka tal Kaneen.
Allahu akbar.
Waaye ñun nag fii Sénégal moom yaakaar naa Oustaz Mbaye Ndiaye yàkkamtiwuñ lu dul ñu ne Oustaz gis nañ ko ak benn soxna mu jàpp ca loxo ba.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Duñ lijjanti ndax soxna la am déet de. La ñuy lijjanti daal, la ñuy wax daal mooy gis nañ ko benn soxna.
Ah waaw.
Léegi bu fekkee sax grand boubou bu jot la sol. Léegi nga dégg ñu wax ca la mu sol. Ne sol na tubéy ak def na nii ak def na lam sol ca kaw baaxut. Def na nii bopp ba nangam, bopp ba nii muuruwut, fekk ne araam yooyu yëpp rek ngir bëgg ku leen kii ngir yàq, te loolu yaakaar naa ne mat na di moytu yaa Oustaz.
Cheikh Moustapha, subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alim hakim. Cheikh Moustapha, inna laa ya'murukum bil adli wal ihsan. Alxuraan la de. Nee na Oustaz Mbaye Ndiaye, dama laa digal nga maandu tey rafetal. Sénégal dañoo maanduwut. Man nag li may faral di wax ni képp koo xam ne Moustapha dégg nga suñuy wax ba amel nu een gooñu een, waaye itam bis ni ñëw na ñu défendre la wala ñu défendre goo xam ni yaakaar naa ni say mbokk sat nañ ci wala say taali sat nañ ci. Am na génn kilifa fii ñun ñëpp xam nañ ko. Kara bi mu nee dem ci gaali xaru na. Réseaux sociaux yëpp génn di ko saaga. Wax ci wax ju ñaaw doy waar. Yaakaar naa ne ba ma ca génnee ba def ca sama audio ba ma ca def, mu circulé boo tey boo tàmpee YouTube boo da nga koy gis. Ma nga ca. Ba ma ca la ma cay wax ci andil leen lislaam ju leer nañ, andil leen addi la tax mu wax ko ak li ni ko lislaam gis ak nangam ak nangam. Ay nit yu bari, ay kilifa yu mag dañ maa woo ni ma sagalate nga lislaam, sagalate nga Sëriñ Tuubaa, waaye kilifa googu ñu doon saaga ak di ko wax ay wax sagal nga ko, ndax yow fexe nga ba la mu bëgg a wax yéen mottali nga ko ba xam fa mu doon waxee. Waaye itam comme lii xew Sénégal la daa dem koo xam foo laalee dara rek Moustapha. Xam nga Moustapha Thiam bu fekkee tey bu ma laalee ab góom mu ne Oustaz Mbaye Ndiaye moo fi gën a bon, moo fi gën a te boo laalee góom jàmbur Moustapha Thiam mer. Xanaa xamoon sab góom bu ñu ko laalee te ëllëg dee laal góom keneen.
Loolu leer na.
Fexeel kon ba sab góom yow bu ciy def luñ koy muree bari ko kii rek. Loolu rek ci am solo.
Ndeysaan.
Bu ko defee yii xew ci coow li bari na, wax ji bari. Ci loolu nga wax ci genn kilifa gu wax ci ay soxna yu mu yor. Yëwi leen. Xam nga sénégalais yi léegi réseaux sociaux yi tax na réewande bari fi. Xamadi bari fi. Bu ko defee nag, Yàlla nu Yàlla dimbali ci kilifa yu mat kilifa. Te itam sàmm ni suñu ay kilifa ba duñ mën a def luñ leen naan ndo. Yàlla nu ko Yàlla defal, ña ngi koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Amiin amiin ya rabbal alamin.
Ndax itam koo xam ne tey ku dal sa kaw mu bëgg a dal ci kaw kooka. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ba suñu kilifa kenn du mën a dal seen kaw, ndax ñun sëñ Touba lañ fi nekkoon. Sëñ Touba lañu yaakaar. Bu ko defee nag comme yooyu xew, yàgg naa xew ci jamono. Ñu xamul rek ñoo ci wax ak a tëltalee ka duggul seen yoon newut. Lu yàgg xew la. Moustapha Thiam sañ ñaa yor ay soxnaam. Bis ñëw wéri dal ko moom Moustapha Thiam. Wara mu dem ba gis wala mu dégg ci soxna yi loo xam ne lii kat àq mën na ko cee dal. Sëñ Moustapha Thiam ni man dey soxna yooyu jéggal naa leen. Loolu sëñ Moustapha Thiam sañ na ko. Te loolu liggéey Yàlla gu rëy la, liggéey bu rëy la Cheikh Moustapha. Du lu ndaw de. Loolu ku ko def, ki xamu tey wax waaye ki xam liggéey bu rëy la. Ndax benn, wala hunna mislu lasi alayhinna bil ma'ruf wa li rijal alayhinna daraja la Yàlla wax. Nee na àq joo am ci soxna si ba koy tiitaroo, soxna si am na àq ju toll noonu ci yow.
Ak wér.
Àq yooyu nag dañoo bari. Dañoo bari àq yi jigéen am ci kaw góor. Àq ju góor ci kaw am ci kaw jigéen ba koy tiitaroo. Sunu borom nee na jigéen am na àq ju toll noonu ci kaw góor.
Ca të ndeysaan.
Kon nag muy Moustapha Thiam, muy man, muy ku mën a doon, ku dem ba sa soxna yooyu dem nga ba àq yi nga war a séq ak ñoom mënoo ko, sañ nga ni yiwi naa leen. Loolu damay wax ni waxuma la sax li ci wax wax ju ñaaw ak yooyu, waaye ku xam dara danga ko war a rafetlu. Danga ko war a rafetlu. Ndax loolu mooy bëgg nga kenn ku ne ci ñoom mën a amaat boroom kër mu jox ko ay àqam. Yow àq yi nga xam ni waran nga leen ko am boo leen téye woon, àq yooyu bu ko Moustapha Thiam téye woon tey am ay soxnaam amee leen àq, mënatul ci ñoom ci wàllu àq jim leen war a jox. Ah, Moustapha mënatoo loolu, nga téye leen rek bàyyi leen noonu. Lu ñu def ci bàkkaar yow la ko yàllay gàll.
Da ngeen koy séddoo kon de, ndax yaa ko fa téye ca kër ga. Est-ce que xam nga ma la wax? Lu mu def ci bàkkaar rek, Cheikh Moustapha, Yàlla da la koy gàll. Su moyee Yàlla, Yàlla da la koy gàll. Te mooy Yàlla dafa garaaw. Ah, su defee lu mu def, Yàlla la koy gàll. Ak lu mën a doon loo na nga yor ci lu xaw a takku. Cheikh Moustapha, loolu liggéeyal Yàlla la, lu baax la.
Macha Allah.
Lu baax la, Cheikh Moustapha. Te kay nit ki boo ko yoree dafa am lu ñuy wax bi suñu borom ne askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum. Moustapha Thiam, boo takkee soxna, donte ci mbaar nga dëkk, na nga ko dëkkal ak moom foofa. Boo dëkkee ci étage, na nga ko dëkkal ci étage ba. Maanaam fu ngeen dëkk, na ngeen fexe ba dëkkal seen soxna yi. Ba askinuhunna boobu nag, maam da ci am yu ci ñëw. Ndax dafa am li wax sukk as sukk naa. Muy nit ki boo ko takkee am na foo ko war a dëkkal. Ak dëkkal ci jabar boo ko amul war a koo yor. Sukk naa muy foo ko war a dëkkal kër. Boo ko mënta wutal kër waroo ko yor. Muy fu mu dëkk daal, am na fu mu dëkk. Ak kër wala néeg waaye daal fu mu dëkk. Ak jooju nag boo demee ba xam ne ak ji kat léegi mënatoo ko, fase ko moo gën nga téye ko. Ba ca des mooy nafaqa, muy dépasse. Dépasse yëmul ci yóbbu añ ak reer de, déedéet. Joxe dépasse ñu togg añ ak joxe dépasse togg reer du loolu dong de. Lépp luy rafetaillement ci dépasse la bokk. Waaw, luy rafetaillement rek ci dépasse la bokk. Ndax jigéen kenn ku ne xam na ni ay yitteem day bari, ay soxlaam bari. Nafaxa googu bu dee ba leera ni mënatoo ko sa soxna, sañ nga ko yiwi. Moustapha, kon sukk naa ñëw na, nafaxa ñëw na, waaye des na itam bi ñuy wax kiswa. Kiswa muy koddaay. Koddaay bu la leer soxna si dem nga ba mënatoo koo xottil ay yére yu sol. Bu génnee wala bu ñëwee, ku ñëw ci këram xam ne kii kat am na yére yu sol. Su boobaa itam dalay daal di wàcc. Kon moo tax bari waa lu di kaasakat dal ci kii da ngaa xamul dara. Xam nga gone yi tey dañoo war réew ne ci réseaux sociaux yi, TikTok beeg yooyu, crédit yomb leen, ñuy wax lu xamul dara. Am na koo xam ne mokkalu benn ay Alxuraan, jéemut a jàng fiq, xamul dara tus. Li ko ñor mooy kilifa def dara mu dal ci kawam nangam ak nangam, xeew képp la ako xamadi. Dongu nag Cheikh Moustapha.
Cey kéemaan la.
Waaw, su ko defee nit ki bu demee ba mu leer ni yow kiswa mooy amatoo loo mën a wodde sa soxna yii. Ndax jamono day jàpp ko ne de, Cheikh Moustapha, jamono mën naa jàpp Oustaz Baye Ndiaye, mën naa jàpp Moustapha Thiam, mën naa jàpp mu Diop Thiam, ku mënta jàpp ci Baye Cheikh Gueye Ridial, ku mënta jàpp ci àdduna amut. Léegi bu demee ba jamono jàpp la bu mënatoo wodd say soxna, Moustapha, loolu daa bokk ci àq yi. Muy kiswa boobu mooy ñetteel bi. Kon wax naa la fii sukk naa muy dëkkuwaay bi, wax la nafaxa muy dépasse bi. Dépasse bi nag lépp a ngi ci biir, lépp luy rafetaay maa ngi ci biir. Waaye wax naa la itam Moustapha kiswa muy koddaay li. Te xam nga ne koddaayal jigéen ci jamono yi bokk nag bu njëkk.
Waaw.
Ah, suñ maam yeeg suñ yaay yi sëru rabal nga daa am benn xaw ma la.
Daal koy kii rek.
Waaw, jeex na, amul problème. Ah, tabaski ba tabaski wala am ñoo xam sax daanaka bañ leen dama Yàlla waa bañ leen muuree ñu say yére yu yees san aman.
léegi day
Daanaka nekk na ba am seen taaw bu góor ba màgg te amaatu yére bu bees daanaka ci kii tax lijjantiwul loolu. Ñoom nan am lu sol rek ba mën a liggéeyal seen borom kër yi. Léegi nag lu xew ñu bëgg ci am. Da ngay tabaski piis day kii day am yére bu génn ci tabaski bi.
Nga daal di
nga xotti nit tuuti bala ñu àgg màggal ba ne génn nga xotti, màggal gi am ba ne bu génn nga xotti. Ba bu màggal gi jàllee ñu ne diggante màggal ak gàmmu am na bu fi génn, nga xam ni boo moytuwul yow at mi dañ ci xotti loo xam ne kenn xamu ko. Te loolu dafa dem ba xew ba boo moytuwul lu metti la.
Leer na.
Ah ok. Te nag ku ci yor ay gone teg ci ñoo xam ne duñ ay mag, duñ ay meer, dañoo tolloog seen jamono. Ah, attention de.
Day daal di feeñ.
Bu fekkee mënoo leen kii ñoom ñëpp. Àq la juree joo xam ne bu la ko suñu borom toppee ëllëg rek mën naa métti ci yow. Moo tax yu bëree bëri Moustapha nit da nga koy def la tax mu def ko moom moo ko xam. Moustapha xoola war a xottil nangami nit. Ak jamono tiise yi ni mu seere, ni jamono seere nga war a ñëw nanga, te loolu ku ko def dalaa war, ku def dalaa war, daa bokk jàq yi. Muy kissa googu. Dépasse bi daa def koo takk muy sa soxna, ku la mën na wax ak lu mu la mën a wax yaa ko war a jox dépasse. Añ ak reer moom yaa ko war di yónnee fu mu mën di nekk, yaa ko war a jox. Waaw, kenn waru la cee dimbali.
Ci Yàlla.
Sa soxna fu mu mën di nekk itam, néeg ba muy dëkk wala kër ga muy dëkk yaa ko war a wutal. Allahu akbar. Moustapha, yooyu nag sew sew yooyu nag ku dem ba xoolal sa bopp ni mënatoo ko, sañ nga ni nag li ma yoroon yiwi naa ko.
Wér na ne.
Waaw, ku ci war ngaa xamul mu des benn te bu am solo la, muy al wat u, mooy ñeenteel bi. Wat u nag mooy kawlal ba.
Képp koo xam ne leerale itam kawlal bi mënatoo ci tus. Te leeree sa soxna yi dul la muñal loolu. Mën nañoo dem def la leen. Sañ nga ni kaay ñëw nga leen wax dëgg Yàlla kat maa mën a mënatuma. Léegi nag ku mën a muñ xayru, ku mënuta muñ nag ma yewi la nga wax dëgg Yàlla mënatuma ci kaw lal bi. Loolu góor sañ na ko. Moustapha Thiam sañ na bu demee ba mënatu kaw lalam woo soxnaa wax ko loolu. Kon nag Moustapha, ñeent yi nga xam ne àq yu diis sa ci kaw góor te da koo war. Da koo war de, du lu koy wàcc. Ah Moustapha nag kon nañu xoolaat yu baree baree bari. Nit balay wax ci nit dara na xool ba xam est-ce que xam na la tax kooka def lii. Xam nga loolu dafa mat a bàyyi xel.
Ak leer.
Xam li tax Moustapha Thiam mii kat bàyyi ay soxnaam. Ñaanlu la ko dañuy jox exemple. Waaw waaw, ñaanlu waaw. Loolu Moustapha dafa mat a bàyyi xel. Waaye rek dégg tell ni damm na. Sëñ Tuubaa nee na bul dégg tell ni damm na. Waaw, bul dégg tell rek nee na rajaxoo na. Waaw, nit ki day dafa war di xalaat. Alxuraan ulu albaab lay wax, xawm yatafakkaruun, xawm yàquluun. Ñooñu la Alxuraan di waxal. Il faut ñu am expérience di xalaat. Nit ki li mu def moom mi ko def toog na ba xalaat, gëstu, setantal doog koo def. Kon nag bu kenn déggati tell rek ni Oustaz Mbaye Ndiaye la mu def, Moustapha Thiam la mu def, mu jëb caat la mu def, Baye Cheikh Gayri Diall la mu def. Xëy na Baye Cheikh Gayri Diall moo ko def, la tax mu def ko moo ko xam. Moo ko xam, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf yaa Oustaz, loolu leer na, ay leeral rek la woon ci ñi nga xamante ne si saa su nekk buñ déggee dara rek dañ ciy njëkkante di ci wax lu ñu xam ak lu ñu xamut. Te wax moom wax la nga ca xam bokk na ci li nga xamante ne si mën naa ne sax ci ponk lislaam la. Wax la nga xam, olof di ko wax, boo tëddee da ngay daal di nelaw. Waaye boo waxee loo xamul saa su nekk yaa ngi xalaat ku la jël si wala ngay xalaat koo xamante ne si dana ca tontu mbaa mu wax ca wax ju la wax ju safaanoo waat ca jëmale ko ci sa wax. Yaa Oustaz, xam naa waxtu wi lim ñu li ci des bëreetul lool, ndax xam naa ñàkkut di jëmiñ ci biti di ñu xaar. Su ko defee rek dañuy daal dellusiwaat ci suñu dëkk bi nga xamee ni ba léegi rek ñu ngi ci ay jafe-jafe, rawatina jafe-jafe ndox yaa Oustaz.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi sonn lool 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 ci dëkk bi. Ndox mi daal moom jaaxal na ñëpp, jaaxal na ñëpp yaa
Man mii di wax ak yow de, Cheikh Moustapha, fii ma toll nii di wax ak yow de, lu ma sangoo bàyyiwuma ko fa.
Ca gis nga loolu.
Te it yaakaaruma ko. Xanaa xëy roote ni ñëpp roote.
Ah, loolu de kéemaan la.
Wallaahi nasim. Kon Moustapha, reeteet naa ko fii, nga reeteet ko, kaneen ñëw ci rajo bi reeteet ko.
Waaw.
Kaneen di ko reeteet faneen, kaneen di ko reeteet faneen. Le feeg fajulee ko dañ ko reeteet, kenn moomuñu.
Ah, kéemaan la de.
Moustapha, le feeg mbir mi réglewul dañ koy reeteet di ko wax. Kenn moomuñu, kenn jënduñu.
Loolu la.
Ay nit leen duñu ak jur. Loolu si Abdou Ahad Mbacké waxan. Duñu ay xar ba ñuy gurgurloo.
Waaw.
Loolu si Abdou Ahad waxan ba ca waxam ja di waxam ju rëy jooja.
Waaw.
Waaw. Kon nag bu ñu gisee loo xam xamuñ ko, den ko wax.
Waaw.
Dañ ko wax, Cheikh Moustapha.
Ndeysaan.
Gox yu yi mën a tuddaleen kara ak yeneen i gox yoo xam xawma leen. Foo ci dem tey rootaan moo xam ne kenn mënu ko lijjanti.
Waaw, moom day métti na lool de.
Kenn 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 laa la wax. Doo xam nooy def. Bassin yi nga xam ne ñoo doon xelli tëj nañ. Tëj lañu def. Xelleetuñ. Ci man fi ma nekk.
Waaw.
Lu wér laa lay wax ni du lu may tan, lu may damaa gëstu sama bopp. Ba ma fay jóge nii may wax ak yow laa wax. Xel def ko.
Ah, loolu day kéemaan la.
Kon nag Cheikh Moussa, bu ndee ba dëkk bi ñàkkum ndox. Te wax naa ni, wax naa ko fii kara, mënuñu ni Touba 40 forage yu manqué ñett xawma ñaar.
Waaw.
Saa yoo xamee ni màggal léegi sax ajutul ci màggal. Ndax avant màggal ñun lu ko daal Daaru Manaan gii avant màggal moom ci rootaan lañ nekk. Bi màggal gi wàcc ña ngi ci rootaan. Bi màggal gi paasee ña ngi ci rootaan. Boole ko grippe beeg sibbiru yeeg nangam ak nangam, ndax màggal bu jàllee kenn ku ne xam ne yi xew.
Wér na.
Coono gan ñeeg yooyu da lay jàpp. Nga bëgg koo boole di root foo toll.
Billaay wallaay.
Te xoole tam màggal bu jàllee, Cheikh Moustapha, kër goo dugg li mu yor ci fóot mu war a setal.
Ndeysaan, waaw.
Li ma la xam nga ko. Fu ndoo boo dee sa kër ab juuga fay ne. Ab jal bu rëy fay nekk. Nga dem kër naa nga ab jal, kër kane ab jal. Ngir la loo war a fóot mënoo koo fóot, foo jëlam ndox. Daaru Manaan jii penc mbaay waa gee tey ñoom ñëpp tey danoo jaaxle ci ndox.
Ca Yàlla.
Man fi ma nekk bassin amoon na bassin ñu bari fa lañ doon roote. Bassin ba ñaari fan yëpp xeliwut.
Kéemaan la loolu de moom.
Gede bu sa barke bi dégg nga ci journal Boo demoon Daaru Xudoos noonu la mel.
waaw waaw, loolu leer na.
Foo dem ci dëkk bi laa la wax, ay gox yu néew ñoo ciy xelli le.
Loolu nag Moustapha, ba kañ? At mu nekk, waxtu wu ne, heure bu ne, ndox mi nee na réglé wu, ndox mi nee kañ lay réglé wu?
Doy na waar.
Sañ nga boo jiitee mbir mu am kii nga toog, média yi bari nañ. Leeral askan wi ñu xam ne ko téye, ñun ñëpp ñu mën a toog noppalu ko. Loolu mooy yoon. Mais nag mënu gisoom ndox te xamoon ko téye.
Ah, kii man la.
Cheikh Moustapha, mbir liy dëgg nañu koy wax. Dëgg kenn ku ko moom, ku la ni diw mi moom dëgg, ku du sunu borom waxu la dëgg. Dëgg dëggug Yàlla. Du diwa ko moom. Du kiye ko moom. Wax naa ba tey, dëgg du ay at. Du ay at de, ami at doo ko wax dëgg. Dëgg du aw askan. Dëgg du ab famille. Dëgg Yàlla moo ko moom. Alxaqu min rabbikum. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Kum neex gëmal, kum neex weddil. Mais lii xew Touba, waxoon naa leen ko bar kara, wax naa ko, nee naa leen même ñi dëkk ci dëkk bi nekk ay autorité, média yu local yi dañ ko xeeb. Li ma la wax, yéen ñi doon nekk ci terrain xam ngeen ko. Màggal gi yu baree bari yu ne war a woo yéen ñii, tey woowuñu leen ci. Média yi doon woo, média yi nekk ci étranger daanaka génn dëkk bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nekkuñ biir Touba, waaye local yi yëpp fu mu doon te yéen jafe-jafe yi am Touba, local yi ñoo koy wax, ñi di ko xam.
Waaw, ñoom dañoo ci
Bu màggal ñëwee ngeen woo média yi nga xam ne ñoo génn dëkk bi, ay Dakar ak faneen ak faneen ak faneen, jël seeni million jox leen, jël seeni publicité jox leen, jël seen nangam ak nangam jox leen, ñu pare gagné seeni million ak seeni seen lu ñu bëgg a gagné ci màggal gi nga xam ay millions la ñuy gagné ci màggal gi, dem ñibbiwaat nag bàyyi ñun ak leneen. Loolu ku la ko wax du dëgg, baaxul.
Baaxul moom.
Baaxul di.
Te nekkal fi askan wi.
Te ñu nekkal fi askan wi, média local yii ne Touba fu mu toll nii, kenn ku ci gis sa bopp ci màggal gi dëgg-dëgg, Sëñ Touba mi ngay liggéeyal képp la koy jara, waaye doo ci gis sa bopp ci leneen.
Loolu leer na.
Duñ la andil publicité, duñ la andil nangam, duñ la andil nangam, te yow yaay rey sa bopp di dox ci dëkk bi, di xam di xew, di ko wax askan wi. Xam nga dëgg kenn du ko raay, dañu koy wax. Bu njariñ ñëwee ak intérêt, xanaa ñu jox ko waa dëkk bi moo tane. Mais nit ñu bàyyi ñee nga xam ne noo ñëw jëggaan si, ñu jox leen, ñu jël millions yi yóbbuwaat, bàyyi nu ak mbalitum kese, bàyyi ak ñàkkum ndox. Lijjantee tuñ bala ñu fee ñëwati màggal Tuubaa daa jub siwaat déwoon. Ñi yore wàllu ndox mii de bokk ci gouvernement, bu màggal gi jub see seen oto yi dëri dëri. Ñu jël média bi teg média ci seen ndox mi. Fii tàng nangam nangam ba see kër nangam ba see nangam ak nangam nangam den ko kii ta nangam nangam. Nee naa yéen 46 milliards yi ngeen wax weddiwul ko. Ndax sëñ ñu ko weddi. Sëñ ñu ko weddi. Waaye nag Yàlla dogal am na ñuy bët. Ku ko gis nee ma fii la dugg. Sañ nañ ni diggante nangam ak nangam def nañ fa nangami milliards, diggante nangam ak nangam def nañ fa nangami milliards. Buñ ko collaboré nag léegi rek mu nekk 46 milliards. Su boobaa bu askan wi xoolee den gis ba xam li ñu wax doom dëgg la wala dëgg. Mais mënoo jekki-jekki rek wadd fii nii 40 nangam milliards def na ko ci assainissement bi, ñu ngi lay gërëm président nangam nangam. Ana 40 nangam milliards yi? Weddiwuñ ko de, waaye gisuñu ko. Sañ naa ko wax di, sañ nga ko wax yow itam.
Loolu wér na.
Weddiwuñ ko ndax sañu ko weddi, waaye gisuñu ko ñun. Cheikh Moustapha.
Waaw kay, yow saa su muy lu am solo, ay jàngat yoo xamante ne si saa su ne rek buñ fi teewee ci seen émission L'Islam ak Jamono rek ngir mën koo faram fàcce jafe-jafe yi ñuy dund ci réew mi, waaye rawatina nag suñu diwaan bi ñu nekk di département bu Mbacké, waaye it Touba gi nga xamante ne si commune la ci biir département bi, jafe-jafe yi nga xamante ne si ak li ko wër, ndax màggaayu Touba ak it ni ñu jàppee Touba ni mu mel, ak it ni ñu yaakaaree ne Touba am na ci yoo xamante ne si yaakaar naa duñ fa àgg, buñ tuddee nangami forage nga tolloog 30 nangam ba jàpp 40 forage, te mënuñoo fexe ba am ndox moo xam ne waxuma sax ndox mu baax, waaye am ndox mi rek dafa jafe, nga xamante ne si nit ñi fu nekk la ñuy dem di rootaani, boole ko njënd moo xamante ne si metti lool. Lool rek moo ko waral, moo taxit ñu yaatal di wax rek ne képp koo xamee ni am nga ci xam-xam, mbaa nga mën cee jàpp, mbaa nga mën a fexe ba ñu génn ci ñàkkam ndox mi, bari na ci ñoo xamante ne si wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, ndax it xëy suba dem liggéey, wàcc war a sangu, doo xam fooy wuteem ndox, nga xamee ni da ngay fanaan ak moom ba bët set. Léeg-léeg la ngay def mooy ndox ma ngay jënd ngir naan sax, ca ngay far jëndaale sangoo ko, mu nga xamante ni si mu nekkaat beneen budget boo xamee ni métti na lool. Loolu daal war nañ cee mën a jàppale askan wi yëpp. Loolu nag xam naa moom mooy doon kàddu ya mujj ci bi émission Lislaam ak Jamono tey ji àjjuma, nekk 22 fan ak ñaar ci weeru satumbar 2023. Su ko Defee rek yaa oustaz, comme niñ daan defee, waxtu wi xocc na te jëm na ca jeex. Dama lay daal di bàyyee kaddu gi rek, tàggoo ak auditeur auditrices yi.
Walaay ndeysaan.
Tàggoo bu tàqaliko.
Walaay ndeysaan.
Yaa oustaz.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, di sant bu baax a baax rek tey gërëm jàkkaarloo gi jàkkaarloo waat.
Jërëjëf.
Ndax gëj nañoo jàkkaarloo, yaakaar naa ni ci émission bi.
Wér na, wér na, ndeysaan.
Bañ a gi.
bañ a waajal màggal Ndeysaan.
Waaw, ba ñu waajal màggal gi xaw naa yàgg. Yaakaar naa un mois léegi mat, yaakaar naa.
Waaw, léegi mu mat ko.
Di ko manqué bëriwul. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax, di am contentement baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di siyaar nag auditeur ak auditrices yi ñu doon bàyyi xel ci biir réew, bitim réew, ñoom ñëpp rek bàyyi ñu kenn. Waaye tey nag damay siyaar ku ñuy wax soxna Maam Jaara Sëy fële ca teenu Maam Seex. Ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax, di suñu soppe, di suñu xarit foofu ci teenu Maam Seex, Maam Jaara Sëy. Maa ngi koy siyaar baax a baax a baax a baax, di siyaar.